بالله والرسول أنفي كل من قصد الضر من أبناء الزمن. بالله والرسول والصحابة لا زمنا منافع السحابة.
Waxtaan ci Sëriñ Tuba ak Alxuraan, waaye nag tey moom dañuy ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bu màgg bi ñu nekk, te mooy bis bi nga xam ne ca la ñuy fàttaliku Soxna Jaara ca Poroxaan, jigéen ju tedd jooju, jigéen ju màgg googu, jigéen jooju nga xam ne histoire du ko fàtte, muy modèle bu am solo ci ni jigéen war a taxawee diggam ak boroomam ba mat sëkk, waaye ni jigéen war a taxawee diggam ak boroom këram ba mat sëkk, waaye muy modèle bu am solo ci yar, ni jigéen doone yarakat ak ni mu war a yare. Soxna Jaara da ciy modèle bu am solo. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon xam naa dañuy ñëw rek tuuti rek ci diggante Soxna Jaara ak Alxuraan, ngir bis bii nga xam ne ci la ñuy fàttali ko Soxna Jaara, ñu waxtaan ci loolu, waxtaan bu gàtt rek. Bala ñoo tàmbali waxtaan bi nag, danañ waxtaan tuuti ci ulumul Quraan. Muy dafa am ñaari araf ci Alxuraan yoo xam ne ni benn bi benn yoon da ñëw ci Alxuraan di tàmbali aaya, benn bi benn yoon la ñëw ci mujjug aaya, moom itam benn yoon la ci Alxuraan. Incha Allah loolu fas yéene nañ koy ñëw ak beneen araf boo xam ne moom ñetti yoon rek la ñëw ci Alxuraan ci njëlbéenug aaya, incha Allah loolu danañ ci ñëw. Ak baatub kàllaa ñaati yoon la ñëw ci Alxuraan, ak loolu li ci borom xam-xam yi wax, incha Allah. Am na benn araf ci Alxuraan te mooy za, te mooy taa, comme sirata, ñu tomb ko. Araf woowu benn yoon la ñëw ci Alxuraan nekk ci bopp aaya, te mooy saharal fasaadu fil barri wal bahri ci suratu Ruum. Benn yoon boobu rek la ñëw ci Alxuraan yépp, nekk nag ci njëlbéenug aaya. Waaye am na beneen xaraf moom itam benn yoon la ñëw ci Alxuraan yépp ci mujjantalug aaya, te mooy xaadam dellu. Xaadam dellu benn yoon la ñëw ci Alxuraan ci mujjantalug aaya, te mi ngi ci suratu Nasri, iza jaa nasrullahi wal fatu. Kon yooyu it yu am solo la yu jara xam. Aaya bu jeexee xaadam dellu, ci foofu laa ko gis, iza jaa nasrullahi wal fatu. Dafa mel ne raaguñ tomb tamit, raaguñ tomb moom itam raa bu am tomb ñetti yoon la ñëw ci Alxuraan ci bopp aaya. Ba ca njëkk mooy zuyina lillazina kafaru xayaata dunya wa yasxaruuna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawma alqiyamati wallahu yarzuqu man yashaau bi xayri hisaab. Ñaareel ba zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanin walxanaatiri almuxantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawamati wal an'aami wal xarsi dalika mataaul xayaat dunya wallahu indahu xusnul maab. Ba ca topp suratul munafiqun, suratul munafiqin, zahama allazina kafaru an lan yub'athu. Moom itam ñett yooyu rek ñoo ci ñëw ci njëlbeenug aaya. Ba tey baatub kàllaa moom itam ñëw na ci Alxuraan 33 yoon, 33. Soxna Jaara 33 wax nañ ne moom la def ci kaw suuf. Kàllaa tamit bokk na ci ay jagleem, dafa mel ne soo xaajee kaamil bi ñaari xaaj, benn xaaj bi tàmbalee suratu Mariama jëm suratu Naas, dangay bañ a wax li ñu koy waxee xaaju kaw ak la ca topp, waaye xaaj ba tàmbalee Mariama daal jëm minal jinnati wan naas, Nga xam ne Alxuraan léppam kawe la, Alxuraan lépp dafa kawe, amu fa lu suufe. Kon xaaj boobu tàmbalee Mariama jëm suratu Naas, diggante boobu ci la baatu kàllaa am. 33 la ñëw. Kàllaa sa naktubu maa yaqulu wa namuddu lahu min hasaabi madda. Kàllaa sa yakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alayhim didda. La'alli ahmalu saalihan fi ma taraktu. Kàllaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Moom itam noonu. Kàllaa fashabu bi ayatina inna ma'akum mustami'una. Xaala kàllaa inna ma'i rabbi sayahdini. Qul aruni allazina alhaqtum bihi shuraka. Kallaa bal huwa allahu al-azizul hakim. Kallaa innaha lasee. Kallaa inna xalaqnaahum mimmaa ya'lamuun. Suuratul Maxaarij. Kallaa innahu kaana li ayatina anida. Suuratul Mudassir. Kallaa wal qamar. Kallaa bal laa yaxlamuuna axira. Suuratul Mudassir. Kallaa innahu tazkiratun. Suuratul Mudassir. Kallaa laa wasara. Suuratul Qiyaama. Kallaa bal tuhibbuuna al-aajila. Suuratul Qiyaama. Kallaa izaa balagati taraaqiya. Suuratul Qiyaama. Kon suuratul Qiyaama ñëw na ci ñeenti yoon. Suuratul Mudassir ñëw na ci ñeenti yoon. Suuratul Maxaarij ñëw na ci moom itam ñaari yoon. Suratul Qiyaamati ñetti yoon. Suratul Nabi ñëw na ci ñaari yoon. Kallaa sa ya'lamuuna summa kallaa sa ya'lamuuna. Suratul Abasa ñaari yoon. Kallaa innahaa tazkiratun kallaa lammaa yaqdi maa amarahu. Suratul Infitaar moom itam kallaa bal tukazibuuna bi diin. Suratul Mutaffifiin ci ñeenti barab. Kallaa inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin. Kallaa barraana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuuna. Kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjuubuuna. Kallaa inna kitaabal abraari la fi illiyiin. Suuratu Fajri ñaari yoon. Kallaa bal laa tukrimuuna yatiima. Kallaa izaa dukkatil ardu dakkan dakkaa. Suuratu Alaq ñetti yoon. Kallaa innal insaana latxaa. Kallaa la in lam yantahi lanasfa'an bin naasiyati. Kallaa laa tuti'hu wasjud waqtarib. Suuratu Takaasur ñetti yoon. Kallaa sawfa ta'lamuun. Summa kallaa sawfa ta'lamuun. Kallaa law ta'lamuun. Suuratu Humasa. Kallaa la yunbasanna fil hutama. Kon mi ngi noonu. Moo tax ñu wax ne baatub kallaa saar boo ko gis rek ci saar yi nga xam ne dañoo wàccee Makka ci la bokk. Boo xoolee Alxuraan it la ci njëkk mooy bismillahi rahmaani rahim, turu Yàlla moo ci njëkk. Bismillahi ak turu Yàlla di Rahmaan ak rahim moo njëkk ci Alxuraan. Waaye boo demee la mujj ci Alxuraan, minal jinnati wan naas, nit ak jinne ñoo mujj ci Alxuraan. Kon la ne ci diggante bi yépp sun borom nit ak jinne la ciy waxal. Loolu aw déggan la ci turu Yàlla Allah Rahmaan rahim moo njëkk ci Alxuraan, la mujj mooy minal jinnati wan naas. Kon diggante bi yépp sun borom jinne ak nit la fay waxal. Soxna Jaaratullahi Mariama Busa moom itam mi ngi noonu. Diggam ak Alxuraan nag lu neex a wax la, ndax da ngay xam ne environnement bi mu ganee àddina rek day environnement boo xam ne Alxuraan rek la. Diggante waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, ku ci ne nituk Alxuraan nga, ku ci ne jëf nga ci Alxuraan. Waajuram wu góor dundam yépp ci Alxuraan la, waajuram wu jigéen nit dundam yépp ci Alxuraan la. Sëriñ ma Busa nituk Alxuraan la woon, waaye soxna Astu Waalo moom itam nituk Alxuraan la woon. Ci diggante boobu nag la yaroo yarub diine, yarub islaam. Ci bii abi la jànge Alxuraan ci loxoy waajuram Muhammadul Buso bii ñu gën ko xam ci sëriñ ma Buso. Soxna Jaara doon ko mokkal Alxuraan. Waaw, mokkal ko mokkaluk tari te doo ko xool, waaye mokkaluk man koo jàng jàngin wu tajwid bu baax, waaye mokkaluk man koo bind. Te loolu ci 10 atam la ko def. Ci 10 atam mokkal na Alxuraan, bind na tamit kaamil an zahri xayb, an zahri xalb.
Am na ñu wax sax ne tafsir Quran sax def na ko ci nijaayam, ci loxoy nijaayam sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, nga xam ne moom itam jàngal na lëf sëñ bi, nga xam ne mook soxna Asta Waalo ñoo bokk lépp. Ci Tafsir Ndumbe moomu la tàmbale njàng lu jëm ci mabaadil fiq ak siira yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak hadis. Kon soxna Jaara kaang la woon, fóore la woon. Li ñu war a jàng ci xam-xamu tawhid, fiq, tasawuf ak yeneen xam-xamu diin yépp jàng na leen. Ni mu farloo ci Alxuraan ba def ci yi ma wax léegi nii yépp, moom itam noonu la farloo ci yeneen xam-xam yi. Nga xam ne àggoon nañ sax nee nañ daana jàngale muxtasaru Cheikh Khalil ak maqaamatul harir ak Ibnul Muhayyab ci siira. Kon kaang la woon, fóore la woon. Ñu bari nag dañuy fàtte aspect boobu, mooy ni mu maîtriser woon Alxuraan, noonu tamit la jëkk woon xam-xam. Lay tegtale lool rek mooy anecdote bi ñuy nettali, xissa bi ñuy nettali ci bi muy dem kër Maam Mor Anta Sali te ubbi kaamil yam ci maakaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Aaya boobu xam na la ca nekk, xam na maxnaa ba, moo tax mu tekki ne ab yonent dootul am ginnaaw yonent bi, waaye bu toll loolu ma xam ne danaa fi jur ab yonent. Kon aaya bi li muy firi xam na ko. Moo tax ci la ñuy xamee ne mokkaloon na Alxuraan, waaye tafsiroon na Alxuraan it, xam na Alxuraan moom soxna Jaaratullahi. Ni ma ko waxee sànq, waajuram wu jigéen soxna Asta Waalo dundam gu yëpp ci xam-xam ak jàng ak jàngale la ko def. Wax nañ ne moom itam daana naafila juróom-ñetti rakka yoo xam ne Alxuraan la ko daan naafila. Kon soxna Jaara kon su melee nii ci Alxuraan, mokkal Alxuraan, bind ko, dundam gépp nag di Alxuraan, jikkoom jëpp di Alxuraan. Soxna Jaara musta jëf lu juuyoog Alxuraan, dafa mokkal Alxuraan ba noppi di jàng Alxuraan, bind Alxuraan ba noppi nag di jëfe Alxuraan. Nga xam ne jikkoom jëpp mooy jikkooy Alxuraan. Nekk nga xam ne bañ laajee Aïsa radiyallahu anha jikko yonent bi, da koo gàttal ne jikkoom mooy Alxuraan. Waaye soxna Jaara jikkoom mooy Alxuraan. Te loolu mooy lan? Mooy jëpp jikko ji ngeen gis Alxuraan tagg ko, jikko joojee ci jikkoy soxna Jaara la bokk. Bépp jikko ju ngeen gis Alxuraan ŋàññi ko, jikko joojee moom sore na ak jikkoy soxna Jaaratullahi. Kon mi ngi noonu. Moo tax xaw waa mutul layli la woon. Soxna Jaara daa bokkoon ci ñi daan taxawee guddi gi di naafila, di ci jàng Alxuraan. Loolu moom ci jikkoom la bokkoon. Kon ci environnement bi ma wax nii fa la soxna Jaara jànge Alxuraan ba maîtriser Alxuraan ci mokkal, ci bind. Te loolu ci ay fukki atam lay toll. Wax nañ ne sax ci waajuram wu jigéen soxna Asta Waalo ci la mokkale Dalaa'ilul Xayraat bi nga xam ne téereb imaamu Jësooli lu njëkk muy dem ci kër Maam Mor Anta Sali. Am na waykat bu ñuy wax Sëriñ Jaw ad-Dagani yu nee na laxal alaamatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun du'a suma istixfaara. Am na ay mandarga yoo xam ne umpul kenn moom soxna Jaara, doonoon workat, jullikat, ñaankat, di jéggalu suñu borom, doonoon ku mën a muñ, ku bari kersa, borom jikko yu Tedd teey wax te it waxam bariwutoon. Sumtun sukkootun wa quraanun turattiluha waxta saxaari idaama laylu idbaara. Noppi, lépp lu amul njariñ kàddoom du ci ne. Waaye nag di jàng Alxuraan di ko tartiil ci waxtu njël su guddi gi di dem, te waxtu woowu nag jàng fa Alxuraan dafa am doole. Wa quraanal fajri inna quraanal fajri kaana masuuda. Moo tax njël lépp looy jëf ci lu baax boo ko jëfee waxtu njël woowu, sun borom da koy ful. Fi mu toll salaatu ala nabi li muy bari tiyaabu bari yool yëpp, boo ko defee waxtu njël dana ëppee, danañ ko ful 500 yoon boo ko defoon ci bëccëg. Naka noonu jaamu Yàlla yëpp dañ koy ful ci waxtu woowu. Kon soxna Jaara mi ngi noonu, nituk alquran la woon. Ndeyam ak baayam ñëpp doon niti alquran, mokkal alquran di ko jàngale. Boroom këram it doon boroom xam-xam, di nituk alquran moom itam ci lépp nag. Moo tax soxna Jaaro soo xoolee ci réew mi nga xam ne mën ngaa wax ne am nga ay sët direct yoo xam ne ñëpp a mokkal Alxuraan. Ndax sëtam direct ñooy ñan? Doomi Sëñ Tuubaa yi. Ñoom ñëpp ñoom ay niti Alxuraan lañ. Ak sëti Maam Mor Jaara yi, ñoom ñëpp it niti Alxuraan lañ, mokkal ko, di ko bind, di ko jàng, di ko jëfe. Waaye boo jógee foofu ci sëtaat yi nga xam ne dañoo mokkal Alxuraan, yaakaar naa ku ko ëppale soxna Jaara amu fi. Moo tax loolu mu meloon ci Alxuraan Yàlla faye na ko. Tey daara jee nekk Poroxaan te ay turandoom rek ne fa di ay lim lim bu bare bare, ñu fa dee mokk, ñu fa mokkalee Alxuraan. Loolu day wan ne lim doon jëf ci Alxuraan Yàlla fay na ko. Li mu am ci sët direct yu mokkal Alxuraan, yaakaar mu ne ku ko am ci réew mi am na fi. Ay sëtaat it noonu, ay sëtaat it noonu. Kon nituk Alxuraan la woon, moo tax Yàlla fay na ko lam doon jëf ci Alxuraan. Waaye booy xool soxna Jaara, wet goo ko xool dafay fees. Boo ko xoolee ci topp borom këram dafay fees dell. Nga xool ko ci jaamu boromam day fees dell. Nga jàng, nga xool soxna Jaara ci jigéen nu muy nekkee biir këram ak ñam bokkal nekk foofu, ñu bokk sëriñ, moom itam boo fa xoolee soxna Jaara dafay mat sëkk, doon fa référence, doon ca modèle. Boo xoolee soxna Jaara ci jigéen ju ne ci kërug daara, ay doxalinam ne fa, nam war a doxaleek ñoom, nam daan doxaleek ñoom, loolee modèle la ca. Waaw, boo xoolee soxna Jaara ci yar ni mu daan yaree ak njabootam, foofu it soxna Jaara moom it macha Allah modèle la fa. Kon mën nañoo yem foofu rek ci soxna Jaara. Xanaa ñu indi rek ay lenn ci ay xadis rek lu yonent bi wax ci jigéen ni mu war a mel diggam ak boroom këram, daanele ko waxtaan wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ma doon digal kenn mu sujootal kenn comme sujootal julli gii, jigéen laay digal mu sujootal ko boroom këram. Daal di ne waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, jigéen du joxe àqi boromam dëgg-dëgg, du joxe àqi boromam mete daa joxe àqi borom këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu xamoon dëgg-dëgg àqi borom këram du toog ngoonam ak bëccëgam lul da koo joxe. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Ibnu Hibaan moo ko nettali, jële ko ci xan Abi Hurayra, nee na jigéen bu jullee juróomi julleem, woor weeru koor, sàmm payam, topp borom këram, bu ëllëgee yomal xiyaam dañ koy wax ne ko buntu àjjana yaa ngi noonu, dugg ci bu la neex. Xadis boobu boo demee ci Saxiixul Jaami danga ko fa fekk. Allahu akbar. Moo tax Xaakim nett na jële ci Aysa ne damaa laaj yonente bi ne ko ayun naasi ahsamu xaqan alal marati, waa jigéen moom kan moo ëpp àq ci moom? Yonente bi ne ko jëkkëram.
Ñu ne ko nag góor nag kan moo ëpp àq ci moom? Mu ne yaayam. Xadis bi nag doonte Albani yu def na ko muy xadisun daxif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na kenn ci jigéen yi te bàjjanam la woon, wan ko noo def sa jëkkër, noo def ak sa borom këram. Mu ne ko man daal daa mel ne gàttañ lu ma ci àqam lu dul lu ma lot. Yonent bi ne ko ah, xoolal bu baax sa diggante ak moom de, fa innama huwa jannatuki wa naaruki. Xoolal daal bu baax, mooy sa àjjana waaye mooy sa sawara. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaare ngi nii seen julli du wees seen kaw bopp: jaam bu daw boroomam ba keroog muy delsi, ak jigéen ju mooy ndigalu boroom këram ba keroog muy delsi. Lii boo demee ci Sayxul Jaami danga ko fekk. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu dee lor boroom këram fii ci àddina, boroom kër boobu bu fekkee ko taxala nga xam ne ëllëg day nekk àjjana am ci ay hurul ayni, nee na soxnaam yooyu nekk ci hurul ayni dañ lay wax naan yow bul ko lor de, Yàlla na la Yàlla rey, bul ko lor. Kii daa ni say loxo rek, waaye mën naa mu taqale ko yow ñëw ci ñun. Xadis bi xasanun xarib la, at-Tirmisi net na ko. Kon boo yow miy jigéen booy lor sa borom kër, xamal ne ay soxnaam ca urul ay ni ña ngi lay ñaan Yàlla, ña ngi lay ñaan Yàlla. Kon loolu it lu jar a xam la. Allahu akbar. Kon yooyu yëpp lu jara bàyyi xel la. Allahu akbar. Kon ay xadis yu bare bari la yoo xam ni rot na ci wàll boobu, waaye ñu xam ne jigéen du am ngërëmal boroomam mukk lu dul da am ngërëmu borom këram, rawatina borom kër bu ragal Yàlla. Kon soxna Jaara nag wet gii da caa jëf loo xam ne ba léegi histoire taarix mi ngi koy nettali, mooy topp gim toppoon Maam Mor Anta Sali. Musta may ndigalam ci dara dara dara, lum ko sant mu jëfe ko nam ko ko sante. Te yooyu ay xissa yu bare bari rot na ci. Waaye soxna jaaraat misaal la mu rafet ci mën a denc secret. Li mu gis ci sëñ bi lépp ci ay xar baax, li mu gis ci sëñ Tuubaa ci ay xar baax lépp, te teewul daa nëbbu secret yooyu. Allahu akbar, feeñoo ci dara. Waaye soxna jaaraat ku yéeme la, ku yéeme yéeme la. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu nettali na ne yiir yeer mañ ko sànni woon, ñu baax ñëpp ak malo laxlaa ñëpp, mu xarraboon ak malo laxlaa yëpp fekk nañ ko fa ngir bëgg koo xettali. Waaye ko wax mu la laajee ndax danga ci am ndigalu sama borom, nga ne ko déedéet, mu ne soxlawul. Waaye amul lu jekki-jekki am ko ne sëq ci mbaggam rek sànni ko, mu génn ci kii, mu génn, mu gis ne soxna jaar la, mu ne ko wéyal mottali ji sab liggéey. Allahu akbar. Man kaana lillahi kaana allahu lahu. Néeg bu xat bii bu xeeñ boobu nga xam ne mu ngi ca Dakar, man dem naa ci néeg ba, néeg ba dem naa ko, dem naa fa ñaari yoon. Néeg boobu fañ ko defoon dem naa fa ñaari yoon. Néeg boobu bañ ko fa defee nga xam ne guddi googu sëñ bi nee na julli naa fa ñaar rakka suratu Baqara, suratu Ali Imran. Guddi gi ma fanaan di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye néeg boobu xet ga ak xataay ga ak yëpp, sëñ bi nee na sama fàttali ko fanaan moomu damay bëgg a jël rek ngànnaay jihaad, waaye yonent bi moom mooy defal. Néeg boobu soxna Jaara fekk na ko fa ba fàttali ko nag, ne ko fàttalikul keroog ba nga gane àddina la nga waxoon ne da nga jaamu Yàlla lu ko kenn mus a jaamu, da nga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko kenn mus a liggéeyal.
Xamal ne lii nga gis fii ab tàmbali la, lu ko raw fopp mu ngi ci kanam. Soxna Jaara fekk na foofu Cheikhul Khadim. Allahu akbar. Sëriñ Tuubaa mat na li mu doon sëkk sëkk, waaye soxna Jaara ndey mit mat na li mu doon sëkk. Allahu akbar. Sama waajur wu jigéen nee na ma dama doon wax ak sëñ Abdou Lahat, ñuy waxtaan belal sëñ Abdou Lahat soonu ci suuf. Nee na ñuy waxtaan, ma ne ko ndey ci la, mu ne ma Cheikh Touré tuub ko. Nee na maa ngi tiit, jàpp ne maa wax lu ma warta wax. Mu jug toog ne ma Cheikh Touré tuub ko, ma ne ko tuub naa ko. Mu ne ma ndey bokku ci, ndey mooy lépp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
بركة القرآن والعلوم وقاد يمنها إلى تعليم إلى توالي في يقود الله أسرار لا إله إلا الله إلى توالي في يقود الله أسرار لا إله إلا الله حفظت ما سين عن الدفاتر.